Sëñ Cheikh Jëmb Fall mi nga xam ne moo fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine, ñaan Yàlla mu bàyyi ko fi lool, wéral ko, eggaleel ko yéeneem. Ndax niñ ko wax ñëpp yoonu te Serigne Touba nee na nañu ñëpp nañu fonk ñeent ñëpp, buñ ci dingat kenn. Kon tey ñu bëgg a waxtaane tomb boo xam ne ni comme ni ngeen ko xam ne émission Soññeek Ziar day topp actualité, xam ne jamono ji fi nii ca suñu réew mi di Sénégal, coow yépp daanaka mooy ay mbiri suuf, ay waxante lu ñaaw. Yaakaar naa nag loolu jar naa waxtaane, jar naa bàyyi xel bu baax, ndax loolu dana tax jàmm du am. Te Serigne Touba daf daan wax ne gisut lu gën ci àdduna ak àllaaxira lu gën jàmm. Kon jàmm jooju nga xam ne Yàlla moo ko njëkk a woote, yonent bi woote ko, Seexul Xadim suñu yaakaar tim woote ko, jàmm jooju lañ bëgg a waxtaane. Musoon nañ ko fee waxtaane, waaye waxtaane jàmm du doy, ndax jàmm jagam du doy ci àdduna, du doy ci àllaaxira. Loolu lañ bëgg a waxtaane. Ñu ci ànd ak Serigne Alioune Badara Wade. Kon dañ koy jox kàddu gi rek mu nuyoo, bu ko defee ñu dugg wax ci waxtaan wi. Kon sëñ Alioune Badara, ñoo ngi lay ziare, di am mbégte ci dalalaat la, ànd ak yow ci émission Soññeek Ziar. Ñoo ngi lay ziare, di ziare mbokk yi nekk Louga, waaye di ziare mbokk yi nga bàyyi woon ci fële ci Dubaï. Tafadal mashkura.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ Mor Sylla, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziara, di leen nuyu tey nuyu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Nga xam ni moom lañu bokkal di ànd ak ci émission bi di Soññe ak Ziar. Di nuyu bu baax a baax sa technicien bi ngay demal bi nekk, muy Thiam Baye Fall, di fas yéene ànd ak yéen ci waxtaan woowu nga xam ne moom nga fas yéene def tey, ñu ànd ko ak bokk yëpp, di ñaan sunu borom defal ñu ci tawfiq. Waaw, loolu nga wax nag jamono ji moom seetlu nañ ko lool ci réew mi, muy ay wax yu ñaaw, ay xëccanteeg waxanteeg yu yoo xam ne ci daal wax dëgg Yàlla du mën a ñàkkale. Bu ko defee xam naa ni lay delloo kàddu gi ba mu dellusiwaat. Ñu ngi nuyu mbokk yëpp.
Jërëjëf Sëriñ Alioune Badara Wade, maa ngi lay sant bu baax ci nuyoo bi, ci ñaan Yàlla mu leen suñu leeral suñu xel ba liñ bëgg jàmm am ci àdduna bépp, ndax kat Yàlla moom nee na jàmm la, wallahu yad'u ila daari salaam. Yàlla moo jagam moo woote jàmm. Kon nag lan lañ war a def mbokk yi? Te mooy yaakaar naa woote jàmm, di ko jox, di ko dox, di ko yéene, di ànd rek ñu am jàmm. Gis nga ne alxuraan tim sax day ñaanal yonent yi jàmm, salaamun ala nuuhin fil alamina inna kazalika najzil muhsinin, salaamun ala Ibrahima wa Musa, ak ni ñu ko waxe woon léegi, lahum daaru salaami inda rabbihim wa huwa waliyuhum bima kaanu yaamaluun. Ku bëgg kërug jàmm de da ngay jàpp di féetewoo ñi am jàmm, waaye nag di jëf bi ma kaanu yaamaluun, moo tax ñu am daaru salaam. Ku bëgg am kërug jàmm kon da ngay sax ci jàmm, di jëf jàmm, di ko wax, di ko yee. Loolu mooy li am solo. Gis nga sax ci surtu Mariam ni ko Yàlla waxe, wa salaamun alay yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya. Kon jàmm mi ngi noonu mbokk yi, moom lañ bëgg a waxtaane. Gis nga ne jàmm tim nag li koy indi bari na, waaye liy tax jàmm da am tim lu bari la loo xam ne nii tim jar naa waxtaane. Kon ginnaaw bu ñu jàngee ay tuuti alxuraan yooyu ngir lay taay, waaye niñ ko waxee dañuy bëgg yu ñuy wax ñu wax ay cëslaay ci alxuraan, buñ ci wax itam Sëriñ Tuuba. Gis nga ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir bëgg jàmm tax na mu yabaloon saxaaba yi ñu teel a gàddaay ca gàddaay bu njëkk ba dem Éthiopie. Loolu lépp ngir tax ngir bëgg jàmm rek. Waaye gisaat nga ne tim yabalaat na mbooloo ànd ca sax moom gàddaay ca ñëw, ñooñu ñëwaat Màkka, ñu jógewaat Màkka dem Madina ngir bëgg jàmm. Kon loolu tim mooy lu am solo niñ ko waxtaan. Yonent bi tim ngir bëgg jàmm am, te xam na ne ak dëkkandoo.
Ni ko la wax, dëkkandoo jàmm ca gën. Jàmm jooju nga xam ne moom la bëggoon mu am fépp, ndax bu amul rek jafe-jafe am, moo xam ci kër yi la, moo xam ci quartier bi la, moo xam ci dëkk bi, jafe-jafe day am. Moo tax fexe ba loolu lépp mu tegu ci aw yoon ba jàmm am. Moo tax yonent bi mu jógee Màkka ñëw Madina tim, dafa am ay giir yoo xam ni ñoo ëppoon doole Madina, mu fexe ba jàmmale leen. Loolu yaakaar naa liggéey la bu rëy boo xam ni fi ni ku fexe ba dox ca Sénégal, gis nga problème mu pàkk ya fii, terrain ya fii ak yu mel noonu. Ku fexe ba jàmm am noonu ko yonent bi defe woon ci diggante Aws ak Xasraj, yaakaar naa yoo waaye tim gis nga tim yonent bi ngir bëgg jàmm gën a am, mooy dafa bokkale woon nit ñi ñu bokkoo, loolu lépp ngir bëgg jàmm am. Gis nga tim yonent bi tim da daan dem ci kër yahud yi sax di fa bëgg rek jàmm am, di fa naan loo xam ne nii tim lu lew la. Loolu muy lu am solo loo xam ne nii tim muy lu jara bay xel mbokk yi, te mooy fexe ba jàmm am. Yonent bi jàmm jaraloon na ko lu nekk, ndax gàddaay loolu tim lu am solo la. Waaye boo demee ba ci biir gis nga ne muahadatul Hudaybiya mooy ay pacte yoo xam ne yonent ko ak yéefar yi Màkka yi mu metti lool la bëgg, waaye xam ne tim jàmm rek lu mu yàgg-yàgg lii muy def nii day mel ne lu metti ci kaw, waaye jàmm moo koy jaral. Kon jàmm jar na lu nekk. Gis nga ni tax Cheikhul Xadim nafaana Allah barakaat yi moo waxoon: kunu muhibbina al xuyura li jamii xalqi ilahina al muqaddami al badi fa innahu subhanahu la yarda li xalqi charra adimul xarda. Kon jàmm jooju nga xam ne moom la Yàlla wax ne moom jàmm lay woote, waaye doon ñaanal yonent yi jàmm, waaye yonent bi dim jàmm jaraloon ko lu nekk, mu bàyyi fa nga xam ne fa la juddoo, yaroo fa, màggee fa, miin ko lool, bàyyi ko ndax wut jàmm. Waaye kon Sëriñ Tuubaa tim gis nga lim wax ne na ngeen bëggal ñépp jàmm, mbindeef suñ boroom yépp na ngeen leen bëggal jàmm, ndax kat Yàlla yéene aw ay jàmm. Yaakaar naa ne ku amoon sa kaafu xëti moo lum di lu muy cor xëti yi des tim du tax nga ne xëti mi dama koy jàpp rey ko. Kon Yàlla mi nga xam ne mu def ñépp tim, ñii baax ñii bon, waaye tim teewut rek Yàlla moo leen bind te bëggul kenn ci aw ay ñoom ku leen ko def. Kon moo tax Sëriñ Tuubaa ne adimul xarda, na ngeen saxoo di rafet di rafetal li ngeen. Kon yaakaar naa loolu sax ci kanam dinañ ci ñëw, Sëriñ Tuubaa plan bi nga xam ne moom la tëraloon pour am jàmm mbokk yi. Kon ñu jox Sëriñ Alioune Badara kàddu gi, ñu bëgg a waxtaane jàmm ci actualité yi nga xam ne fi nii am na Sénégal, moo xam ci ay kër la, moo xam ci ay waxante lu ñaaw, ay xuloo ak i saagante, yooyu yaakaar naa ne du indi jàmm. Kon tey ci tomb boobu lañ bëgg a waxtaane, te mooy asalaama. Bisimilah sëñ Alioune Badara, tafadal mashkura. Sëñ Alioune Badara, jërëjëf sëñ Alioune Badara. Te ñoo am jafe-jafe ci déggante bi, waaye ñoo ngi siyaare niñ ko waxee auditeurs yi ak auditrices yëpp, buñ ko tegee ci loxo Serigne Dame Gueye rek bu Treviso, mu tegal ñu ko ci ñëpp. Buñ ko tegee tim ci Soxna Joor Sill ci London ci Angleterre, mu tegal ñu ko ci jigéen ñi ñëpp, auditrices yi. Tey ñuy ànd ak sëñ Alioune Badara bëgg a waxtaane jàmm.
Yaa ngi may dégg?
Jërëjëf sëñ Alioune Badara, bisimilah, tafadal mashkura. Kon ñoo ngi lay am mbégte émission Soññeek Ziar, tey ñuy waxtaane jàmm te mooy asalaama.
Bisimilah. Waaw sëñ Mor, nuyu bu baax di leen delloo ziar, di rafetlu kàddu yi, tey nuyuwaat bu baax a baax mbokk yi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñun ci waxtaan wi nga xam ne moom lañ fas yéene def, muy wàllu jàmm. Ginnaaw bi nga xamee ni xam nañ ni bu baax a baax lislaam moom mooy jàmm, ndax baat bi mi ngi jóge ci salaam, kon di jàmm la. Sëriñ Tuubaa mi nga xam nag wax dëgg Yàlla moom ku ne xam na ni addunaam bi yëpp ak liggéeyam lépp jàmm la. Bañ na ko ba gis nga daaru gi mu njëkk a taxawal, Daaru Salaam. Daaru Salaam ba ak Daaru Xuddoos ak Daarul Minan yépp fam lay yóbbu moom mooy Touba rek. Te Touba mooy kër gi nga xam ni ma nga ca àjjana, garab la goog nekk ca àjjana, foofa ko fa yegg yaa ngi ci jàmm. Kon lislaam dafa tàmbalee ci jàmm, mujj ci jàmm. Sëriñ Touba liggéey bi da koo tàmbalee ci jàmm, mujj ci jàmm. Kon képp koo xam ne si ñëw nee nga ab jullit nga, war ngaa bàyyi xel loolu, rawatina nag nga ne ab murit nga, war ngaa gën a bàyyi xel. Kon jàmm day loo xam ne si jullit waru koo bàyyi benn yoon, waaye nag rawatina ki nga xam ne si ab murit la. Jamono yi nga xam ne mooy niñ ko xamee ci àdduna bi yëpp, rawatina ci Sénégal ak fan yii ni fi nu toll, coow yi ñuy dégg yëpp ak wax yu ñaaw yi yëpp, li ci bari rek fàtte la, ndax dañuy fàtte lu bare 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 bari, moo tax ñuy faral di dugg ci yu bari. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàgg digal ni képp koo xam ne si doo bàyyi wax ju ñaaw, man lam yada xawla zuur wala amal bihi fa laysa lillahi xaaja. Waaw, képp koo xam ne si bàyyi woo wax ju ñaaw rek ak di ko jëfe, Yàlla am benn soxla ci sa jëf, ak loo mënti def Yàlla amul ci soxla. Te ñuy bàyyi xel loolu. Te it nag Alxuraan am na loo xam ne si waxoon na ko bu njëkk ni képp maanaam sunu borom bëggul kuy wax wax ju ñaaw di ko fésal. Bu ko defee lu dul ne ku tooñ nag, lu dul ne ku nu tooñ. Waaw, bu ko defee nag ay itam yooyu day mat a bàyyi xel bu baax a baax. Ndax lu wax réew mi, waaw, suñu réew mi dañuy faral dañ ñoo yor waaye dañ ñoo yarul.
ñu tooñ
Maanaam ñi ñu yor nañ ñu mee yaruñu nu. Ndax xam nga yor te yaroo ko, bari na lu yu bari yuy xew, looloo koy waral. Ndax bu fekkee ni am réew dañu ubbi mbir yi lu mel ne internet bi ni nu ko ubbee, toppandoo ko ci tubaab yi ak réew yi arab yi ak réew yi avancé yi ñu am ko, ñu nit ñu indil ñu ko ba noppi nag tubaab yi sart yan cay teg ñun tegalul ñu ko. Ndax bu dee ci tubaab yi am na ci ku ko wax mën na laa topp ci saasi, topp la ba xam fa nga nekk, teg la ay daan ya ca war. Bu dee sunu fii nag maanaam ki nu bëggul ñu laal la moom kenn du la laal, ki nu bëggul ñu wax la lu naqari kenn du la wax lu naqari, waaye keneen ku dul kooka moom lu ne mu dégg nañ ko fi ci réew mi te kenn te mujj fenn. Loolu nag wax nañ ko fi ay yooni yoon nag, nañ ko fi ay yooni yoon, te loolu bokk na ci li nga xam ne maanaam déséquilibré am réew te mën na fee indi aw ay woo xam si kenn xamul fu muy yem. Bu ko defee nag kon ni ko Alxuraan waxee ni maanaam Yàlla bëggul wax lu ñaaw ñu koy fésal lu dul ne koo xam ne si nag dañ koo tooñ. Kon it maanaam am réew dañ koo war a régler ba nga xam ne si maanaam tooñkat yi dañ leen di wan ni fii dañuy fii tere ku fi tooñ, ku fi tooñ nangam dal ci sax. Ndax laa yuhibbu jahra bi su illa man zulim. Kon nag zulmu googu muy tooñ googu faw ñu fekk ñi nga xam ne ñi ngi koy def ba tooñ du am. Waaye nag tekkiwul ni tamit ne maanaam xëy na ñi nu dégg ñuy wax dañ leen a tooñ wala tooñul leen, déedéet, dañuy wax ci kaw xam-xam kese boo xam ne tuddagunu kenn, waxagunu kenn lenn, suñu wax jëmagul ci kenn, ci lislaam la ñuy wax ak maanaam xam-xam ak maanaam lu am xel mën a nangu. Bu ko def am réew noonu lay doxee. Ndax boo dee xool jamono jii ñu toll, coow li ni mu bëree bëri ca saaga yi am na foofu ñoom rek lañ jot a dégg, waaye am na yeneen ñoo xam si dégg leneen ñuy saaga saaga yu gën a bon te yu ci yu gën a ñaaw yoo xam ne si neexut a wax sax ci rajo. Ndax xam nga buñ demee ba ñeen ñoo xam si dañuy woote woo lislaam dugg ci réew mi, nga xam ni maanaam lislaam réew mi ci lislaam lan ko xam, ci leen ko samp ba mu agsi mu agsi. Am ñeneen ñoo xam si dañoo ñëw jàng, ñu def seenum xel ak seen bopp yeneeni xalaat, ñu dellu si waat fekk magi lislaam yi ñuy wax ci ñoom yenn wax yu ñaaw yi. Xam nga loola tamit loola lu doy war la, te jamono ji loola tam moo gën a moo gën a metti, loola moo gën a metti, te loolu moo gën a dangereux nag.
doon di jàmm,
Ndax maanaam lu bokk ci wàllu diine ak lu bokk ci wàllu pas-pas ngir mu yëkkati aw ay day yomb. Koy def seen bopp lislaam la ñuy woote fàtte lislaam. Ndax damay wax rek ni jàng matériel rek la, maanaam jumtuwaay la, da nga koy jël di ko jëfandikoo. Ndax ni nga amee paaka mën cee dagg mango, mën cee xaal, mën cee dagg leneen ak leneen, may nit ñi ñu lekk jëfandikoo ko, paaka bi moo la ko may. Waaye noonu xam-xam noonu la mel.
Dëgg la.
Mën jëriñ, waaye noonu nga mën a jëlee paaka bi jam ko nit nag, Benn paaka benn bi moom nga mën a jël nit jam ko ci ba rey ko ci. Kon xam-xam noonu la demee. Matériel la boo xam ne danga ko war a jëfandikoo ci gën jaa rafeti anam. Kon ñi nga xam ñi ngi wax yu mel noonu ñu jàngalan, waaye dañ leen a yarul. Ndax Sëriñ Tuubaa waxoon na bu yàgg: wa kasratul ilmi bi xeyri adab jaalibatun ilal aza wa taubi. Xam-xam bu baree teguñu ko ci yar, day xëcc jëme ci ay lor ak i coono. Ay lor ak i coono nag, wax dëgg Yàlla, fi mu toll nii àgg nañ ci. Àgg nañ ci foo xam si buñ ko arrêté wul mën naa yóbbu nit sori foo xam ne si yaakaaruñ ko woon, te Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Amiin, amiin.
Waaw. Fa man lam fa kullu man lam yaxsha rabbal alamin fa laysa bi alimin walaw afna al funun. Lu waxoon na ko, yooyu yëpp waxoon na ko fi, bi teg ko fi, bàyyi ko fi. Ni képp koo nga xam si da ngaa doon da ngaa pekk xam yëpp te ragaloo Yàlla, yow kooko doo boroom xam-xam. Kooko doo boroom xam-xam, ndax dafa war a ànd ak ragal Yàlla. Bu loolu la waxee aalim nag, aalim ci ndax kii fàggu na xam-xam yu bari, fàggu na ko ba mi ngeeg moom, am na xam-xam yu bari, jàng na ko ba mi ngeeg moom, fu ko ci neex mën naa tibb aaya Alxuraan indi. Waaye bu ñu demee ba lu mel noonu nekk ci nit ki ba noppi, Sëñ Tuubaa ni laysa bi aalimin walaw afnal funuun, mu ni kii amul xam-xam, don teg na xam-xam yépp. Kon amul xam-xam fi nun, amul xam-xam ci lislaam, waaye amul xam-xam ci ñi nga xam ne ñu xam ñi Yàlla lan, amul xam-xam ci ñi nga xam ne ñuy dund Yàlla lan. Kon xam-xam mën na xam boroomam. Nit ki mën na am xam-xam te du dund boroomam. Nit ki mën na am xam-xam te du dund dëgg-dëgg lislaam. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba dina baat bi mu njëkk a wax afshu salaam la njëkk a indi. Afshu salaam. Koo romb nuyu, koo romb won ko jàmm, koo romb yéene ko jàmm, koo romb jëflante la moom ak jàmm, del xalaat jàmm, del wax jàmm, del def jàmm, guddeeg bëccëg nekk ak jàmm. Kooku lislaam njëkk a indi. Kon baatub lislaam dafa dikk foofu, te nit ñi dañuy jàng ba noppi di fàtte.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu fi mu toll nii toll nañ ci, ndax koo xam ne si yow wóor na ne li ñi ngay ŋàññi ay kilifa lañ yoo xam ne si ci lislaam liñ ci liggéey, maanaam réew mi toll fii mu toll, ay gone yu ndaw ba toll fii ñëw di wax ci ñoom kaddu yoo xam si loolu du jur jàmm.
Dëgg la.
Waaw, bu ko defee nag lu mel noonu, kon maanaam war nañ ci interpréter ñi nga xam ne ñoo yor réew mi, ñi nu yor te bañ ñoo yor ba noppi bañ ñoo yar. Nit boo ko yoree da nga koy yar. Lu dul loolu day daal di mujj nekk ab safaan ba mooy lan, moo di ne da ngay dem ñuy yafal. Yafal nag bàyyi ma la ji aw fas, am xar nag yu mel noonu, ñooñu mën nga leen a yafal. Yafal googu nag ku ñuy jëriñoo nga xam ne maanaam dañ lay jël, war laa jël jëriñoo la, jëfandikoo la ci yi nga xam ne moom mooy lu teey bu ko defee. Waaye doomu aadama dañ koy yar, kenn du ko yafal. Waaw, am na ci ñoo xam ne nag maanaam yafal nañ leen ci xam-xam, yafal leen ci ñàkki teggin, yafal leen ci kii, léegi nag ñi ngi baj baji nag jëm ci réew mi ak ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi, te loolu lu doy waar la. Waaw, loolu nekk loo xam si lu mat a bàyyi xel la ci jamono ji ñu toll. Maanaam kon nit ñi li fi nekk mooy dañuy fàtte, dañuy jàng ba noppi dañuy fàtte. Ndax Alquran dafa wax lu Alladina amanu kunu xawamina lillah shuhada bil qist la yajrimannakum shana'an qawmin ala an ta'dilu huwa aqrabu lit taqwa.
Dëgg la.
Jub leen, àndu leen, tegu leen tey dëgg, tey wax dëgg. Loolu moo gën a jege ci ragal Yàlla. Ku bëgg a ragal Yàlla nga jub. Dafay nag kon yooyu nekk yoo xam si yu nu war a bàyyi xel la bu baax a baax a baax te di ko jëfee. Ndax Alxuraan li muy digle lépp lu ci bari rek falaax la nu bëgg. Ndax boo demee ba ci bopp téere bi, gis nga moo njëkk la'allakum tuflihun. Alladina yuminuna wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Kon ak njub la nit ñi war a daw jëm ca.
Ba noppi nag maanaam alquran, maanaam l'islam dikkal la ci innamal a'malu binniyaati, jëf yëpp mi ngi aju ci yéene. Kon yéene ci boppam dafa nekk war a nekk loo xam lu leer li ngay bëgg a wax, lan nga ci yéene. Ndax xam nga ki nga xam ne mi ngi jël yenn yi jàpp ne xam-xam la di ko wax, maanaam fekk koo xam ne kilifa gu ñëpp wekk, àdduna bépp wekk ko, nga jël yenn kàddu yi di ko jëme ci moom, loola wóor na ni su niya la, yéene ju bona bona bon nga tàmbalee. Te ñoom alxuraan loolu la leen jàngaloon, hadis loolu la jàngaloon. Innamal a'maalu binniyaati. Te am na ci loo xam ne si maanaam nit ki war na fekk di ko maîtriser, parce que dafa am lu ñuy wax loo xam si critique kenn bañu ko, mais nag critique na nekk critique boo xam si critique bu jaar la, critique bu rafet la. Ndax masalan tey sëñ Mor Sylla mën naa nekk ci loo xam si ma bëgg laa critiquer, mais dafa am nu ma lay critiquer. Et puis ñu xam lan mooy critique, mooy am naqd. Naqd bu ko arab di wax muy critique ci mooy maanaam wolof, ci wolof ñu ngi koy wax baat bi, waaye xam naa dina ñëw samam xel. Bu ko defee da ngaa war a xam ni ñu koy defee. Mooy lan? Moo ne critique mooy jële fi dara indi fi lu ko gën. Waaye képp koo xam si li ngay wax da lu yées tey doon wala aw ay loola baaxatul.
Déedéet.
Booy critique da ngay fekk loo xam si da lay wóor ni lii moom dafa baaxul, nga bëgg lu ko gën. Moom la wolof di wax xebet. Maanaam ma wax samay wax ba noppi nga dema xebet. Xebet la ko wolof di wax, critique ci français, naqdu bil arabia. Ba noppi critique boo bëggee mu jaar yoon da ngay maanaam liñ naan talmix mënu cee ñàkk. Bokk na ci muy wax wax ju nooy, benn da nga tàmbalee wax ju nooy. Maanaam man mënumaa critiquer kenn wala ma bëgg ci moom dara ba noppi tàmbalee wax ju dëgër, mënta nekk. Bu boobaa rek li ma bëgg du mënta am mukk. Kon li ci jiitu mooy wax ju nooy. Waaw, bu fekkoon nit ki dafa jëm foo xam si wër na ni fii xëy na baaxul ci moom, wala mën na faa gaañ, wala am pax dafaa nekk, li ngay jëkk a def mooy nuyu ko: sëñ bi, na nga def, bàyyi si jàmm, dafa mel ne boor yi nga jëm de, waaye dafa mel ne am na am pax mu ne foofu, ndax boo xawoon a jaar nii du gën. Dalay daal di topp facilement moytu. Waaye bu ne boo ne ko waaye yow mii, yow sa tënax tëñëx ji, yow est-ce que xam nga ni fi nga jëm dafa lëndëm te am paxa nga fa? Avant mu lay tontu mën naa am balaa yëg li xew sax daanu ci biir pax ma. Am ci yoo xam ni bu la wóoree ni tamit maanaam nit ki mi ngi koy def tamuy lu ñaaw wala lu bon wala yu mel noonu, bu ko defee talmiix, li ñuy wax ak talmiix xabla tasrix, nga xam ni da ngay maanaam raay raayal bala ngaa leeral. Ma xamatul ba xam ñu ngi déggante wala déet. Ñu ngi déggante ba tey. Waaw.
Sëñ Alioune Badara.
Waaw, dafa mel ni ligne bi dafa rëccoon de.
Waaw, ñoo ngi lay ziare, dañoo amoon problème mu technique rek. Waaye yaa ngi tolloon fa am njëriñ. Bisimilah, tafadal mashkura.
Waaw, loo mujj a dégg ci li ma mujj wax, ndax damaa mujj wax lu bari te déggante wuñu.
Waaw, dañoo amoon problème mu technique man tim. Boobu yaa ngi doon wax daal ñi nga xam ne xëy na dañuy yee fitna daal suñu mbokk yi nga xam ne xëy na dañuy jàng tuuti arab wala ñëw jàng ba yaakaar na jeexal nañ téere yi, ñëw di critiquer suñu kilifa yi, te kilifa yi liñ liggéey ci Sénégal ba leeral lépp ñoom. Te ni nga ko waxee woon rek ne xam-xam yi doonu ne dangaa jeexal rek ay riwaaya, fal ilmu la bi kasrati riwaaya bal innahu nurun ma diraya. Ci tomb yooyu nga nekkoon, sëñ Aliou.
Waaw, mooy ni ko sëñ bi waxee woon: man lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin walaw afna al funun. Ndax xashiya muy ragal Yàlla goo xam ne si ragal Yàlla goo xam sa digganteeg sa borom lay doon. Loola bu fekkee ne mi ngi ci nit ki, kooku am na xam-xam. Waaye Sëriñ Tuubaa nee na ki ko amul ak loo mën a bari bari, kon amoo xam-xam.
Dëgg la, dëgg la.
Wala Maanaam boo jeexaloon xam-xam yëpp, fànni xam-xam yëpp boo ko jeexaloon, laysa bi aalimin. Doo kooku du borom xam-xam.
Dëgg la, dëgg la.
Kon dafa am nu ñuy nekkee borom xam-xam fi noonu. Waxe Sëriñ Tuubaa jooju dafa gàtt te dafa am nooy nekkee borom xam-xam fi nun, mooy nga ragal Yàlla.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye loo mën a peek ci xam-xam ak lu mu mën a doon, nga xam ne fuñ ne laa pëkk-pëkk nga tari téere yépp te ragal Yàlla googu nekkul ci yow, doo aalim fii fi nun. Te Sëriñ Tuubaa bu ne doo aalim fi nun, mooy doo aalim ci lislaam, doo aalim ci ñi xam Yàlla, doo aalim ci ñi jege Yàlla.
Dëgg la.
Mën ngaa nekk nag aalim ci bokki seytaane yi, nga xam ni maanaam am na ay seytaan, dafa am équipe am, xisbullah dafa am, xisbu seytaan am. Am na ñoo xam ne xisbu seytaan moom aalim lan fay doon, waaye xisbu doo fa doon aalim.
Dëgg la.
Xashiya googu maanaam ragal Yàlla la goo xam ne si maanaam nit ñi dañ ciy rawante rawante maratib yu wuute la. Da nga gis koo xam ne si dana def nangam sariya nangu ko, nga gis koo xam ne si dana def nangam sariya nangu ko, mais nit dana toll ci ragal Yàlla ak gëm Yàlla foo xam ne si li sariya nangu sax moom ci boppam day dem ba am ci loo xam si dootu ko nangooti moom ci boppam. Te loolu gis nañ ko ci Sëriñ Tuubaa. Saa yi mu ni man maanaam su bàyyi naa lu mat 20 mbir ak juróom-ñett, daa mujj mu yokk ko ba mu dem ba 33 yoo xam ne si yu dagan la ci lislaam, Sëriñ Tuubaa bàyyi ko. Kooko tolluwaay la. Lu mel ne dox gestu, lu mel ne wokkatu, dégg nga, lu mel ne sol yére yu ami poos, lu mel ne laal xaalis, xam nga yooyu dagan na ci lislaam. Mais suñu borom day na may jaam mu toll foo xam si loola dootul doon lu muy mën moom. Lu mel ne feebar, ab docteur di la tiim, di la jox garab ngay naan, day nit suñu borom dana toll foo xam si ab jaamam, jaam bi dootul loola dootul doon, dootul daganati ci moom, te loolu dagan na ci sharia.
Dëgg la, dëgg la.
Ay la ak i maratib yu wuute. Bu ko defee nag jamono yenn saa yi dana toll foo xam ci nit ki dana bëgg a critiquer, ni ma ko waxee woon sànq, wala mu bëgg a naqd, wala mu bëgg a xebet mbir.
Dëgg la.
Mais xebet mbir wala critiquer mbir mooy mu am lu fi ne nga bëgg a critiquer ngir indi lu ko gën. Waaye li fekk nit ki mi ngi wax te la muy wax la muy indi la ko yées lay doon, bu boobaa loola kenn xamatul lu mu doon. Waxatu te Yàlla tax, ragal Yàlla nekkatu fi te liggéeyalutul lislaam.
Dëgg. Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Nag yomb na di waxi aaya, di wax xadis, mokkal ko yomb na, waaye nag dëgg dëgg jullit moo yombul. Te jamono ji dana toll foo xam ne si nit ñi dañuy jàng ngir tanaafus, maanaam di wanante xam-xam ak wanante mokkal ak wanante ndax mbir mi yépp zaahir lay doon, waaye dootul doon baatin.
Dëgg la, dëgg la gu wér, dëgg la gu wér.
Bi nga xam ne doon junju muy ragal Yàlla gi ka nga xam ne mu ni Sëñ Tuubaa ni ku ko amul am doo aalim fi nun. Léegi nag critique googu dafa am lu mu laaj. Bu fekkee ne am na loo soxla, wala am nga loo bëgg, wala am na lu mën a doon, il faut nga tàmbalee wax ju nooy. Dafa am xawaa'idu naqd. Xawaa'idu naqd muy yoon yi nga xam ne moom la nit ki di wën bëgg a xebet. Ki nga bëgg a xebet, xebet mooy wut lu gën li fi nekk. Li ci jiitu mooy wax ju nooy. Léegi nag imagineel sunu réew mi, maanaam li ñuy tàmbalee lu bare bare bare, bu ñu koy tàmbalee wax ju naqari lañ koy tàmbalee. Am na bis ma wàcc aéroport, jël taxi di ñëw, taxi ci yoon wi rek maa ngi koy wax taximan bi, ma ne ko ñun maanaam sunu société dafa bari ñu naqari deret. Circulation bi rek da nga ko ciy xam. Xoolal yow circulation ngeen bay bëgg a laalante te jotu leen a laalante.
Dëgg la.
Yow li bi nga xëyee suba li nga doon ñaan lu mu doon jàmm ak mucc ak mucc le, laalante jotut am, mais da ngay gis ñu saaga, boo ma laaloon wala su ma la laaloon wala waroon naa la fee fekk. Xoolal loolu suñu, est-ce que kii xam na li muy def?
Dëgg la, dëgg la.
Ñun problème bii lañu am. Kon maanaam wax ju nooy mooy jiitu ba noppi. Sànq wax naa ko, bokkul ak seegul woon.
Dëgg la.
Ma ni maanaam nit ki nga xam ne dafa nekk ak lëndëm, am pax ne ci kanamam akum ndox ak yu ni mel, nga dajeeg moom bëgg koo dimbali, da nga koy nuyu, nga def bàyyi ngi si jàmm, alhamdulilah, waaw de daa mel ne fii nga jëm xaw naa lëndëm de, waaye am na ndox mu ne fii ci kanam, am paxit ma nga fee, Dalay topp. Waaye boo ñëwee nuyu foo dara ni ko waaye yow sa tënëx tënëx ji xanaa xamu ni fii daal lëndëm xol xam na, mais ba mën naa am bala laa déglu nit ca mbax ca biir ndox ma wala mu ni ca mbax ca biir pax ma. Ndax lu ko waral moo di da ngaa jiitalul wax ju nooyi. Bari na yoo xam ne tamit beneen ponk bi ci wàllu critique mu di ne ngay def talmiix ak talmiix xam la tasriix, maanaam nga xaw a junj, nga junj li jiitu ngay leeral talmiix. Waaw, te loolu gis nga ni ko yenn saa yi ni ko sax wa murid yi di defee, nga xam ne dañ naan waa dafa mel ne nangam ak nangam, lim naan dafa mel ne xam na ni xel ni nangam la, waaye talmiix la. Dafa bokk ci yoon yi critique.
Waaw, yoonu tasawuf.
Tasawuf day jàngale loolu. Xam nga yenn saa yi nit nga bëgg koo wax dara, waaye da nga ko jaare noo xam si li nga bëgg a wax dana jàll ba noppi te du ko laal, du metti ci moom. Loolu mooy talmiix. Waaw, yoroo fi nangama te mu wóor na ni yor na ko. Nga soxla nangam, wóor na ni ci yor na ko, wala bi nga koy def ci posam yaa ngi koy gis, nga soxla 200, nga ni ko waaw yoroo fi lu tolloog 200 rek yu mel, te wóor na ni yor na ko. Yooyu ay xeeti talmiix la. Lu mën a xew talmiix ba wàññiwu ci dara. Ba des mooy albidayatu bil madh. Yenn saa yi sëñ Ba Thiam Baye Fall mën naa loo xam ne si bëgg nga cee wax ak moom, te xam nga ni li mu def jaaduwul, wala boog ni mu def ni mu ko defee du noonu, nga bëgg cee wax ak moom, mais da ngay tàmbali ci, boo bëggee tàmbali ci li mu def, mën naa am du ngeen juboo, mën naa am li nga bëgg ci tàmbali dootoo ko amati. Bul tàmbalee ci li mu def, déedéet, da nga koy tagg. Waaw, kii du sëñ Thiam Baye Fall, sama waa ji, ah yow de wax dëgg yàlla rajo bi moom ni nga ko yore moom wax dëgg ñi ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax, waxuma dara jot gi nga ciy def rek, te ku ne xam ne liggéey bi nga ko booleel ak coono yi nga ciy daj, kooku moom mbokk yépp ngi koy rafetlu te ñi ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Ubbi nga ko, xol bi ubbi ku ne xel ku ne taxaw na léegi di la xaar. Bu ko defee nga ne ko waaw keroog dafa mel ni dama laa dégg nga doon wax ak sëñ Mor keroog, wax jooju moom nu mu demee woon noonu, nga xam ne bu naroon a metteet day tàmbalee moom ci waaye mu danaan la waaye loolu sax de pourtant du dara, affaire bi de mujj naa jeex sax, xam nga dama ko doon wax nangam rek, man moom mu dégg ko nangam defe nangam, nga daal di mën a jaar foofa wax li nga bëgg. Imagine boo tàmbalee woon sëñ Mor si la, xam nga ni du sa morom, mag la, ah moo la mag fopp, kër ma dégg ngay waxee moom façon boo xam ne si danaan la waaye saa yow lu soyoon da nga xam nu mu demee.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que tàmbali yow tàggoo ko, parce que xamal nga ko lu bari. Nit amul, nit ko amul loo xam lu rafet la wala nit ko lu baax amul, ba ci mandikat bi ci koñ bi am na jikkoom joo xam si moom képp moo ko fi am, ak lu mu garaaw garaaw am na jikkoom joo xam ni moom moo ko fi am ci koñ bi, doonte mandikat la nag. Na ci mandikat yoo xam ne lu mën na ci mandikat yoo xam ne fu nu fekk ay xale dañuy foog ñoom, am na ci mandikat yoo xam ne si maanaam dañ lay romb di la nuyu bu baax a baax, am ci mandikat yoo xam ne dañuy mandi mais dañoo silwise te set. Bu ko defee nag ci yooyu ngay tàmbalee, ñi nga bëggee xale, ñi nga silwise, Da nga koy nuyu vraiment, koñ bi amuñu ak yow benn problème, gisuñu la ngay dóore, mais yooyu ngay tàmbalee ak moom.
Dëgg la.
Waaye boo nee bërëb dem ni sàngara si ngay naan, bis bu ne ngay ñëw di déconné ci koñ bi nangam ak nangam, li nga bëgg doo ko am. Noonu yi nag la lépp demee ci lislaam geeg yoon yépp noonu la demee. Xam ni faute yi nga xam ni bëgg na nu mu dañ, ñi ba tey ñi ngi ci jàmm, lii yépp ci jàmm lay wax, ndax luñ ci jaarul du ñu am jàmm soxla. Xam ni maanaam dañuy tàmbali ci kashful ak wuñ ñi, maanaam faute ak erreur yeeg njuumte yi ngir ñu mën koo moytu. Dañ koy wuññi ndànk ndànk ñu mën koo moytu, waaye wuññi gi nag day jaar ci tàmbali bañ ko tàmbalee woon, wax ju nooy, nju, dégg nga, tagg nit ki ngir lu ko mooy rek erreur yi ak njuumte yi day gën a dolliku ak di gën di tegal ko, ndax faaw njuumte yi ak ñu xàmmee ko, ràññee ko, mën koy bàyyi par benn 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 benn.
Dëgg la gu wér.
Comme ni ma la waxoon ci Thiam Baye Fall, masal nga ne ko diw keroog de bi ma déggee ngeen di waxtaan te wax nga xam nga moom mag la, gannaaw yéen a ngi nekk ci rajo bi boobu ba tey nangam ak naa, Bu ko defee moom day daal di xam ni kon man am naa faute bu ma def ba tax kii waxee man nii mu waxee man. Kon nag bu ëllëgee su may waxateeg sëñ Mortal, sëñ naa xam ni may waxee, waaye nag dafa am fu ma ko jaare ba pare, dama koo tagg ba pare. Ndax doomu aadama gis nga tagg ko moo ko gënal nga xas ko, donte nag am na ñoo xam ne bëgguñu ko leen tagg ngir dañ ciy ragal ak rëy ak di ci ragal ak ngistal, waaye nit ku ne nga waxal ko ay baaxam moo ko gënal nga waxal ko ay bonam. Waaw, yooyu nekk yooyu yoo xam si waruñu koo bàyyi. Waaw, na bu ko defee nag yooyu nekk yoo xam ne nan lu war a bàyyi xel la. Bu ko defee dana mën a jur jàmm, dana mën a indi, waaye du caagi ni lépp ku la ni cocc rek nga ne ko kuréel. Waaw, te jàmm, yoonu jàmm soriwul, te it lu baax ku ne xam na ko, mais am na ñoo xam ne si ni ñuy doxalee ni ñu koy doxee dëgg dëgg baaxul ci réew te baaxul ci société, baaxul ci diine ji, lislaam nanguwu ko. Ñoo xam ne si ñun ñu mat a bàyyi xel lanu ni ñu ko waxee rek, ndax am na ci ñoo xam ne si leen lay wan day nuru lu rafet, nuru lu baax loolu, waaye Sëñ Tuubaa waxoon na ko bu yàgg de, nee na bul gis lépp lu wërngalu rek nga defee ni mbiskit la de, bul gis lépp luy leer xet nga ni aw weer la. Waaw, ndax bari na lu wër ci bis boo ko ci ndox ku ko naan faatu. Waaw, bari na luy leer loo xam ne set booy dox ba àgg ca, boo ca tegee sa loxo dootoo ko ca gaaw a tegal.
Wala nga jommi bu dee guddee.
Lu bu ko defee ñu bàyyi ko xel, te loolu dafa bëri ci sunu réew mii, ñoo xam ne li ñuy wax dafa mel ne lu rafet, dafa mel ne lu baax, waaye lu doy waar la. Yooyu nekk yoo xam si yu mat a bàyyi xel la. Kon xam naa dama lay delloo kàddu gi rek ba nga dellu si waat incha allah.
Jërëjëf Sëriñ Alioune Badara Wade, jërëjëf ci leeral yu am solo yooyu ak tomb yu fasantikoo yi nga xam ne dugg nga ci, muy lu am solo te bari na loo xam ne nii liñ naan fu jaamu yendu fanaan fa ma xam dara te waxu ko fa. Kon wax jàmm, ni ko sëñ Alioune Badara waxe, xam-xam boo xam ne nii andut ak ragal yàlla ci ñun, muy lu am solo ni nga ko waxe ci ñun, te mooy ci Sëriñ Tuubaa. Te moom kat nee na na ngeen jàpp li ma wax bu baax, wala da nazmiya ya nabilu fa huwa la dal mawla maqbulu. Li ma wax man Sëriñ Tuubaa, li ma woy wala ma bind ko, Sëriñ Tuubaa nee na nanga ko jàpp bu baax, yow mi yeewu, yow mi am xel. Ki def nag moom mooy critiquer ñu baax ñi. Sëriñ Tuubaa nee na yaa nabi, yow yeewu waxal, Sëriñ Tuubaa nee na ay waxam nanga ko jàpp ndax yàlla nangu na ko, fa huwa la dal mawla maqbulu. Ni nga ko waxee dim, képp koo xam ni tim dangaa bëgg jàmm ñii, Sëriñ Tuubaa nee na inna salaamata wala afiyata, loola wax, nee na jàmm ak afiya dong lay mën a amee. Moo tax mu am fu mu bind ne wa man adama niyatal xayri wa qawlal xayri wa fi'lal xayri wa mulazamata ahlil xayri la tadruhu niyatu suu'i wa qawlu suu'i wa fi'lu bar yarji'u ila aysu ata bi xawlihi man amila salihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. Sëriñ Tuubaa nee na ku bëgg jàmm, bëgg afiya, ci ñeent yi rek lay mën a amee, la Sëriñ Tuubaa wax. Te mooy li nga ko waxe woon, yéene, am yéene, am yéene jàmm. Yaakaar naa ñi nga xam ne dañuy critiquer ñu baax ñi nga xam ne ñoo tax ñuy jullee ka woor, ko ku leen di critiquer, yaakaar naa bëggoo jàmm. Te ay millions yi nit topp leen, di topp seeni ndigal, di bàyyi seeni tere, nga ne ñooñu liñ nekk ak réer la wala ak bokkaale la. Yaakaar naa ku bëgg jàmm doo ko defee noonu. Ndax gis nga sax yàlla yebal Moussa ci Firawna, dane nag bu ngeen demee nag na ngeen wax ak moom ci yar ak teggin, fa xuulaa lahu xawlan layyinan. Jagam sax bu bone noonu nga xam ne moom la yàlla naan ni ngeen wax ak moom ndànk. Kon waxuma laa nag suñu mag ñu baax ñii liñ fi def, muy murid yi, di tijaan yi, di xaadir yi, di laayeen yi, liñ fi liggéey lépp nga ñëw ne liñ fi liggéey lépp baaxut, dañuy bokkaale. Yaakaar naa loola sëñ Alioune Badara loolu jara waxtaane. Yaakaar naa liñ ci war a waxtaane du doy ci benn émission ci jàmm ji, ndax liñ ci war a waxtaane bari na lool, ndax bari na loo xam ne nii nag sama maas gi nga xam ne xëy na seenum njàng soriwut, Wala kii yeneen doon jàngandoo, wala mook diw ñoo doon jàngandoo, dem na ba Arabie Saoudite, ñu ne am na fa licence. Waaye licence léegi boo ko amee, te mooy li nga waxoon nii, te yow li nga koy amee rek daanaka mooy xeexante ak xuloowante. Loola Sëriñ Tuubaa nee na loolu du xam-xam. Wal ilmu laa bi kasrati riwaaya doonu rek.
Loolu kay dootul licence, essence la.
dama am Faculté ci askay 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 askay, wallahi dëgg la, wax nga dëgg de, du sens, essence dëgg la. Te loolu nag moo bari ci jamono ji bu baree bari, ndax ki nga xam ne xam-xam bi daanaka lim koy wute rek daanaka mooy dàggasante ak xuloolante rek la koy wute, di dal ci kaw sëriñ, dal ci kaw baax di ba tax jàmm du am. Parce que gis nañ yi nga xam ne moo am ci suñu réew yi nga xam ne ñoo sës Sénégal, lu mel ne ay Nigéria, ay Burkina Faso, réew yëpp, Niger, musiba bu fa am lu mel ni dong la. Sëñ Alioune Badara, loolu lu jara waxtaane la, lu jara yëgal autorité yi ñu ji ci ay matukaay ba jàmm mën a am, ndax lu ko may fitna mën naa am, te fitna dafa rëy, fitna dafa rëy, ni ko alxuraan waxe, al fitna wal fitnatu akbar min al xatli. Kon loolu sëñ Alioune Badara muy lu jara waxtaane, ndax réew yi ñun jàmm ji ñu am, ñu baax ñi ñooñu ko andil. Bu ñu fexee nag ba jàmm jooju deñ, musiba am na. Dañuy dem ba sax suñu fiñ denc sax suñ ñu baax ñi sax mën nañ koo sulli dem di ko lakk wala lu nekk. Gis nañ ko ci dëkk yooyu nga xam ne ñooy sous-région bi ne yi wër Sénégal. Kon jàmm jooju, sëñ Alioune Badara, lu jara waxtaane la. Te nag autorité ñu dimbalañ ci, waaye ñun tim ñu fexe ba yar ci suñuy njaboot, lu mel ne sëñ Muntaxa Basiru fii ni gis nga université bi nga xam ne moom la tëral, waaye teg na ci sëñ Alioune, sëñ Ahmadou Badawi moom sëñ Fallou, yàlla na yàlla bàyyi ko fi, wéral ko, eggaleel ko yéeneem. Dégg nga ni mu waxee tàmbalikaay bi nag, bëgg nañoo jël ñi nga xam ne ay waa kër Serigne Touba lañ àndoon ak, wala ay njabootam àndoon ak Serigne Touba, ñooñu ñu tàmbali liggéey bi. Kon mooy fondation bi dañoo bëgg mu taxaw ci islam, iman ak tasawuf bu wér. Lu ko may kenn mën na faa jógee dem ba nga xam ne day yaakaar ne lii, ndax buñ demee ba ne sëñ Touba de ni mu ko waxee wala hadis boobu wérut, ah wax dëgg yàlla loolu sëñ Alioune Badara wala Alaaji Malik dem ba nga xam ne Cheikh Ahmed Tidiane moom dañuy mën sax nekk doon jullit. Loolu sëñ Alioune Badara yaakaar naa war nañ ci waxtaan, loolu doyut ci benn émission, sëñ Alioune Badara. Kon ñu joxaat la kàddu gi, dafa mel ne 11 minute rek moo ñu desee ci waxtu wi.
Waaw, moom daal loolu moom lu mat a waxtaane la, te lu mat a yee nit ñi la, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, ndax fa mu jëm baaxul. Ndax ni nga ko waxee, am na ci réew yoo xam ne si foofu lañ demoon, danoo dem ba toll foofu, jéego par jéego lañ doon def, jéego par jéego, di diingat, di wax ba mujj gi ñun ñuy mujj di dugg ci ay armeel, ay bàmmeeli kilifa, di ko mujj di sulleek di ko toj ak yu ni mel. Te xam nga loolu moom benn xalaat bi la, ñiy def loolu ak ñii ñuy wax fii ci réew mi, ñoom ñoo bokk benn xalaat. Loo gis lu nekk rek ñoom daa am nuñ koy tàmbalee ba ñuy àgg fa nu jëm. Waaw, ndax am na loo xam ne kenn mësu koo xalaat ci Sénégal, kenn mësu koo xalaat nit di ko wax lépp Sénégalais di ko yëkkati di ko teg ci benn kilifa, mësuñu koo xalaat. Dem nan ba àgg ci foo xam ne nag li arab di wax balaxa saylu suba, nga xam ne wal mi dem na ba àgg nag ci foo xam ne si kenn mënu sës na. Waaw, foofu lañ toll nii. Waaw, waaye nag ni ñu koy waxee rek, l'islam moom lépp loo xam ne si yaa ko ci mag bokku ci, lu loo mag ci diine ji rek bokku ci. Ku ci ne ci ñun dem nga ba toll fii nga toll, am na ci yoo xam si yaa ngi koy door a dégg, yaa ngi koy door a xam, yaa ngi koy door a gis. L'islam yàgg na fi. Kon am na loo xam ne si ay xalaat la yu nu def ci ñenn ñi, ñuy jëfandikoo l'islam, di waxi l'islam, di waxi aaye, di waxi ahadis, mais li ñuy def du l'islam, du diine. L'islam teggin la. Rawatina koo xam ne si wóor la ne li mu am ci digganteem ak boroomam, ak li mu liggéeyal l'islam, ak li mu liggéeyal diine, liggéeyal ko sam réew, yow sam xel wóor na ni xalaatoo ni da nga fa yegg. Ku mel noonu boo koy tudd di wax ci moom ab safaan, loolu lan la? Loolu dootul l'islam ak koo mën a doon nag.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ni dañoo ñàkk comprendre ñoo boo waxee nga alxuraan ju neex ji, alxuraan ju neex mooy lan? Alxuraan dafa war a sell, alxuraan dañ koy gëm, alxuraan dañ koy jëfee. Am na ñoo xam ne bu ñu jàngee fi alxuraan nga defe mën ngaa daanu te fekk ne tuub bi nañu bu yàgg ba nekk leneen lu dul ay jullit. Kon problème bi nekkul ci alxuraan ji.
Dëgg la.
Nanu xool kii yar, Kii yar kan la.
Wallaahi dëgg la.
Nanuy xool kii yar kan la, ki ñuy jox suñuy doom ñan lanu. Am na ñoo xam ne joxe nañ seeni doom ci barab yoo xam ne si dañoo dem mujj ñu rëcc ko.
Am na ci ñoo xam seeni doom ban leen di joxee, buñ leen daan woo Mbàkke lañ daan wuyoo. La ñuy njëkk a def mooy loola lañ koy tàmbalee dindi. Bu xale bi amee vacance, boo ko woowee naneen lay wóoyu nu bokkut ak Mbàkke. Ñoo xam ne buñ la daan nuyu dañ lay nuyu nuyoo murit. Buñ demee te ñoom ab diir, bu tabaski jotee, buñ tabaski see, bu xale bu la nuyoo nga xam ni kii am na lu di wekki ci moom. Wekki googu nag la ñuy wekki ndànk-ndànk, di wekk ndànk-ndànk, di wekki, di wekk, di wekki, di wekk, di wekki, di wekk. Fa ngay demee ba yëg ni sa doom yàqu na, day fekk passé na, mënatoo ci dara. Kon loolu nan ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Alxuraan a nga fi, xam-xam a ngi fi, lépp a ngi fi, ñu ngi koy jàngale ci yoonu Serigne Touba, njàngale mu leer naññ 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 naññ. Kon nanu xool ñu wóor, ñu jël seeni doom teg ko ci seeni loxo, te bañ a xool borom sikkim bu gudd ak tubéy ju gàtt. Ndax sunna, ni ma koy wax, sunna dafa yaatu. Am na ci ñoo xam ne ñaari sunna képp la ñu jël jàppee ko sunna. Sunna ay junni junni sunna la. Sunna ay junni junni sunna ñoo nekk ci lislaam. Ku ci nekk da nga cay def la nga man. Kenn mënta matal sunna yëpp, da ngay def la nga man. Waaye am na ñoo xam ne ñaar lañ ci jël képp, loo xam ne si amul benn financement, te lislaam dafa bëgg financement ak coono. Sikkim bu gudd, peñe rek ngay def, dépensé woo ci dara. Yére yu gàtt moom, ku ne xam na ni dépense amu ci, daa gën a yomb. Ak socc lu mu seer seer 10 dërëm lay jar. Ñett yii nga jël ko jàppe ko sunna képp képp. Ana làmb sa poos joxe, ana fekk ku yor lu diis nga yàppale ko, teg yëkkati ko, ànd ak moom ba fa mu jëm nga dimbali ko, loolu sunna la. Fekk koo xam ne wóor na ne tey mën réerul, nga dem si ci moom jox ko mu reer, loolu sunna la.
Ah, dëgg la.
Dox di dox mbokk, Jël sa yëkkati sa tànk di dox mbokk, di jubóole aw nit.
dëgg la.
Mais am na ci ñoo xam ne si ba boo juddoo waree sa taawu baay, sa baay ngay njëkk a xulool. Boo dul sa taawu baay, sa taawu baay ngay njëkk a xulool ak sa baay. Dem mën ngaa dem ba génn, loolu du sunna.
Déedéet, déedéet, mukk.
Du sunna. Te sunna yi dañoo bari, sunan yi dañoo bari bari, ay junni junni la. Mais am ñoo xam ne ñett lañ ci jël képp, jàpp ni lépp loolaay sunna, di bëgg a rey nit ñi. Loolu sunna dafa yaatu. Sunna dafa yaatu. Ay naal ak kub dëkk yóbbu aw nit ngir ñu am xam-xam. Fu la nit ñu bëgg a fekk marché nar fa am, nga déplacé wu demaat faneen ba am dëkk ba nga bëgg, ngir def fa la nga bëgg ci ay axlaaq, jikko yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga def ko ci nit ñi. Loolu sunna la. Am na ñoo xam ne kenn fekku ci Sëriñ Tuuba. Kon kii moo topp sunna foo xam kenn du ko ci fekki. Boo xoolee jëmmam ci sunna nga ciy gis, nga xool kawar kanamam gi sunna nga ciy gis, nga xool yéreem yi sunna nga ciy gis, nga xool waa këram yi sunna nga ciy gis, nga dem ca dëkkam ba sunna nga fay gis. Dëkk boo xam ne boo ko jubee li gënal sunu borom ci kaw suuf moom ngay njëkk a gis, boo ko génnee moom nga fay mujj a gis, muy sooroor mbaw. Boo ñëwee ci Afrique mu bokk ci sore maanaam barab yi gën a rëy, jumaa ji gën a rëy. Ndakaaru nga dem samp fa jumaa ji gën a rëy. Fi mu toll nii loola mooy sunna. Am na ñoo xam ne si ñoo xam ne dara dara. Waaw, ko defee yooyu nan ko bàyyi xel. Gannaaw émission bi li ci des bëriwul, ñu taxawandi foofu ba kii incha allah. Yal na Yàlla defal ñu tawfiq.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëfati Sëriñ Alioune Badara Wade, jërëjëf ci ponk yu am solo yi. Yaakaar naa ne waxtaane jàmm des na ci ñëwaat ci ay émission, ndax liñ ci waajaloon des na lu baree bari, muy ci yow muy ci ñun. Kon dañ koy joxaat mbokk yi ci jamono yi ñëwaat ci kanam ak kanam rek, incha allahu taala, saa bu ko waxtu wi laajee rek, ndax actualité moom mooy soññeeg ziar day topp ñëpp rek. Kon ñoo ngi ziare mbokk yi nga xam ne yëpp ñu ngi bàyyi xel émission bi, mbokk yi nga xam ne ñi ngi ci salaw, ñoom tim ñu ay auditeurs yoo xam ne ni yu am solo lañ ñuy bàyyi xel, nekk ci daayira Serigne Touba bi nekk ci salaw ci bañ, ñoom ñi ñëpp nee nañ ñi ngi déglu émission bi. Baye Serigne Kébé, sëñ Cheikh Bara Gueye, sëñ Abdou Ndiaye ak waa daayira Touba Salaw yi ci jëwrin ja di Serigne Daam ak Serigne Sidi Gueye, ñoom ñëpp ñu nekk ci Salaw di liggéey liggéey bu rëy ci daayira Serigne Touba bi fa nekk di ko liggéeyal jullit yi. Ñoo ngi leen di ziare bu baax, di ziare bu baax Serigne Mahamadan Thiam moom Serigne moom incha allahu taala, niñ ko waxe woon, émission boo xam ne des na ko def ci xasida yi, àndaat ci ak sëñ Alioune Badara Wade ci niñ ko war a fonke ak niñ ko war a jànge ak niñu war a setale njàng mi.
Kon ñoo ngi siyaare bu baax tim soxna Fa Seck ak borom këram sëñ Ousseynou Samb ci France, ñoom tim ñu ay ancien auditeur, ñoom tim ci France. Ñoo ngi ziare Serigne Mouhamadul Basir Anta Niang, ku nekk xam ko ci liggéey bu am solo bi muy liggéey ci rajo bi. Ñoo ngi siyaare bu baax Seyda soxna Maam Fati Sila Baye Fallou Serigne Cheikh Lo dëgmal, ñu ngi koy ziare, di siyaare mbokk yi mu nekkal yépp rek, soxna ñing ñoom ñëpp bàyyiwuñ kenn, Serigne Fallou Mbacke ak soxna Ndey Binta Dia ci Empoli. Ñoo ngi siyaare bu baax Serigne Mbacke moom sëñ Dan Marema Dam ci Stresa, te fan yi mu nekk Sénégal. Ñoo ngi siyaare Serigne Jili Mbacke moom Serigne Modou Ndumbe. Ñoo ngi siyaare bu baax Serigne Khadim Mbacke moom Serigne Abbas. Ñu ngi siyaare bu baax Serigne Bachirou Mbacke moom Serigne Mbacke soxna loo ci Taïf. Ñoo ngi siyaare Serigne Maam Baar Mbacke Daaru Tanzil ci Touba ak Serigne Cheikh Mbacke ci Route AN ci Amérique, Serigne Cheikhouna Mbacke di jàngalekatu xam-xam ak alxuraan ci Novara, moom tim ñoo ngi koy ziare, di ziare soxna Faati Mbacke moom Serigne Modou Bousso Dieng ak borom këram Serigne Cheikh Sill di suñu rakk, ñoo ngi koy ziare, di ziare Serigne Bara Ndiaye Baye Fall. Ñoo ngi ziare soxna Ndiaye Mbacke moom sëñ Abo Mbacke ak borom këram Serigne Cheikh Niang, ñu nekkoon fii ci Gozzano te jamono yi ñu nekk ci Angleterre. Ñoo ngi leen di ziare lu bari, di ziare soxna Loota Mbacke moom sëñ Xaadim Awa Ba ci Brescia. Ñoo ngi ziare Serigne Xaasim Mbacke moom tim doom ci Serigne Modou Bousso Dieng. Ñoo ngi ziare bu baax Serigne Moustapha Mbacke ak Serigne Fallou Mbacke ci Brésil, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di ziare bu baax. Serigne Cheikh Lo dëgmal ci Taïf, moom tim ñoo ngi koy ziare, di ziare Serigne Babacar Ndiaye Sadeex ci Arona ci Novara ak sëñ Abdou Khadir Niang nekk fii ci Stresa, moom tim ñoo ngi koy ziare lu baree bari. Soxna Lota Dia ci Tunisie, moom tim ñoo ngi koy ziare bu baax. Sëriñ Khadim Ndiaye, soxna Nogay Mbeng, soxna Issa, ñoo ñëpp ñoo leen di ziare ci Galarate ak sëñ As Jaxate ci Espagne ak sëñ As Jaxate ci Milan, moom tim ak sëñ Ay Diop, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di ziare lu baree bari. Di siyaare bu baax a baax mbokk yi nga xam ne ñooy bàyyi xel émission bi ci àdduna bi, ku mel ne ñi nekk Cameroun, ñi nekk Afrique du Sud, ñi nekk Amérique, ñi nekk France, ñi nekk Italie, ñi nekk ci àdduna bi, diaspora bi, bàyyiwuñ kenn. Kon dafa mel ne waxtu wi ñu maye woon xoj nañu. Kon sëñ Alioune Badara, ñu jox la rek nga tàggatoo ak mbokk yi. Bisimilah, sëñ Alioune Badara.
Waaw, baax na, dama bëggoon a tàggatoo di ñaan Yàlla suñu borom defal ñu tawfeex.
Bisimilah, tafadal.
Waaw, ci lépp li nga xam ne ñu ngi koy yëngu ba incha Allah buñ dellusiwaatee yi fi gën a yaatu. Di rafetlu bu baax a baax
la yoo xam ne lu jara dellusiwaat la, lu jara dellusiwaat la, sëñ Alioune Badara.
Waaw, incha Allah di nuyu bu baax a baax sëñ Balla Lo, ndeke mi ngi déglu, sama kilifa la, ndeke mi ngi déglu émission bi depuis Suède. Sëñ Balla Lo ñu ngi koy nuyu bu baax ak ñi mu nekkal foofu ci Suède ak waa Suède yëpp. Ah, ma ne ko tiit naa nag, ndax am na kilifa yoo xam moom bu la dee déglu moom, su ma ko xamee woon nii ni moom damay xaw dama cee tiit, ndax defoon naa ne fi mu toll maanaam sama maas gi rek laay waxal, ndeke maa ngi wax ak ñoo xam ne si ñoom ñoo ñëpp xam-xam bopp. Waaw, di leen ziar bu baax a baax, alhamdulilah rabbil alamin.
Ñu ngi koy ziare. Kon ñoo ngi lay sant yow dim di la gërëm bu baax. Niñ koy waxee émission bi, sëñ Alioune Badara, wallahi waxuñu ko ngir ngistal wala dara, waaye ay kilifa yu mag a mag ñi ngi koy bàyyi xel. Kon yàlla na Yàlla defal ñu dégg ak topp ak jëriñu, waaye ñu ngi ñaan Yàlla mu leeral suñu xel ak suñu xol ba luñ fiy wax rek mu doon njëriñ. Kon ñu doon waxtaane day jàmm. Kon Yàlla bàyyi la sa xel ak say xalaat, ñuy rafetlu ànd ak yow. Bu ñu àndee yow ci émission bi, xol yi day sedd tim, auditeurs yi ak auditrices yi fu nekk lañ ñuy woo émission bi jeexee di wax seen mbégte ci yow. Kon yàlla na Yàlla taxaw la, sàmm la, defal la jàmm foofu Louga, defal la jàmm tim boo delluwaatee Dubaay ak mbokk yi nekk ci àdduna bépp.
Amin, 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 amin. Nuyul ma sëñ Thiam Baye Fall, maa ngi koy tooñ rek moom jamono ju ne maa ngi koy tooñ, nuyul ma ko bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf, mi ngi lay dégg. Kon sëñ Modou Mbaye Thiam Baye Fall moom la ñu àndaloon ci xarala gi, sëriñ Ibrahima Ndiaye Al Khalil mi nga xam ne mooy directeur.
أقول إذا ما أزمة الأزيمة وزادت الناس كرب حسبي الله. إني أقول إذا ما أزمة الأزيمة وزادت الناس كرب حسبي